Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma
5 fan ci weeru mars atum 2020 ci lañu màggal màggalu Poroxaan, di bisub soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, di wayjuru ku tedd ki Seexul Xadim. Jot nañ ko amal ci Poroxaan ci teewaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Mbooloo mu takku jot nañoo dem teewee ji màggalu Poroxaan.
Soxna Jaara bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dolle da xëju cim nen. Soxna Jaara lañu wóolu mosula julli te jàppul.
Boobule Màggalkat kii di Serigne Mountakha Kane nekk ku jege lool xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Moom Mountakha Kane jot naa amal màggalu Poroxaan ci këram gi nekk ci Poroxaan, comme ni nga xam ne noonu la ko Serigne Mountakha Mbacké bëggee. Jàngal xuraan, jàngay xasida, def salaatu ala nabi, waaye amal li nga xam ne moom moo di ay bernde ngir bégal mboolem ña nga xam ne jotoon nañ faa teew. Serigne Mountakha Kane, màggaluk Poroxaan, 5 fan ci weeru mars atum 2020, kenn demul mu des, jot na ko amal ci anam gu mucc ayib. Senevision.com jotoon naa dem këram seeti ko, ñu bàyyi leen ngeen xool nan la Serigne Mountakha Kane jot a màggale màggaluk Poroxaan.
Cheikh Ibra di lamp bay leeral ab la géemay Maamoor Jaara, Maamoor Jaara, ab la géemay Maamoor Jaara. Yéena jaayi Bamba, yéena moo pëg pay jëf, moo waral Maam Bamba ab jullit la muy jëf, yéene waral kër ak buuram. Yéefari la muy jëf, yéene waral kër ak dooram. Moo tax ab jullit war nay jëf te boole koog yéene, loola mooy ngir ma dee leen jëf te boole koog yéene muy doo jëkk a karaam ni soo kaay leenam kaw feela daanaane. Moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan ba aras di waxtaani naan sa kaw ak leer ya. Moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rekku mu mel ni kiimaan mu ran këy ngeniil ndaw ngoolaan mu deewal saamaan muy woolu ay jabar ak naa jooju doom dema waar tànk doom demal banu fi soxna saada ak waar soxna Jaara yom nga ndam te yaa gore maam soxna ba sun maam.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli sant Serigne Touba bu baax a baax. Waaye ñu ne fii mooy kër Serigne Mountakha Kane. Serigne Mountakha Kane moom sëñ Lay Kane mu siin Lay Kane di taalibe Serigne Mountakha bu ñëpp ràññee. Fii nag ñu ne ci waañ wi di liggéey, man nag may jëruñu waañam. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla lépp li nga xamante ne waroon na fi def nañ ko fi. Ñi nga gis ñëpp ñoom ñooy waa waañ wi. Def nekkuñu fa lu ñu togg joxe nit ñi lekk, bernde yi loolu rek lañ fi nekkee. Macha Allah, lépp doy na, amul dara lu manqué. Ñu nit liggéeyal suñu bopp, liggéeyal Soxna Jaara, liggéeyal kii nga xamante ne mooy suñu kilifa di suñu Muntaxa di ñuy liggéeyloo, ci loolu lañ nekk. Fii nag ñi fi nekk ñëpp ay jàmbar lañ, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp commencé ko jëruñ bu jigéen bi di soxna Maam Anta Jaxate ak ñu ngi ko àndal ñëpp. Ñun ñëpp ñu ngi ci liggéey bi di sàkku na ci liggéey bi maanaam ngërëmal soxna si ñëpp ñu am ko di waa ko Sëñ Tuubaa. Di ci ñaanal nag Sëñ Muntaxa mi koy def muy Sëñ Muntaxa Kan, su borom dolli koo dimbali ba yéeneem ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëpp gis nañ ko. Lu mu yéene rek Sëñ Tuubaa defal ko yéeneem yëpp, barke Alxuraan xasida. Xam nga booy jëfal Sëñ Tuubaa di ko tudd day mel ni day am lu muy nuru, ndax borom sax bëggul loolu. Waaye daal def nañ ci lu kawe suñ njort. Moom dañ ñun tënkuwuñ ci ab lim, dañuy togg di yàq joxe rek, togg di yàq joxe rek ba ñëpp lekk rek. Waaw, foofu lañ tënku. Waaw, loolu lañ fi nekkee, togg joxe, togg joxe rek ba ñëpp mat, incha Allah.
Jafe na ndax wala bëtam dafa jër soxna Jaara mi war naa tax jigéen dafa xaadam moom ki nangu woon xaadam te si kër kër maaram. Soxna Jaara mi war naa tax jigéen nangu sëriñam boole cem du kat ak xel jigéen mu di yaaram soxna Jaara.
Waaye di ñaan Muntaxa Kan ak magam sëñ Bas Kan ak njaboot gépp ak seen jarbaat bii toog di maam Anta, yal na ko Yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér, defal ko ak njabootam. Muntaxa nag li muy def day def ngir Yàlla ci barke yonant bi, barke sëñ Touba, barke sëñ Muntaxa mi ñu ko duppee mu yar ko, mu jël jikkoom nag attan na mbooloo mépp te musta daw musta roqi, te Yàlla bu mu am te du am mukk, ndax kuy liggéeyal Yàlla, Yàlla rek a lay fay, te moom Yàlla rek lay liggéeyal sëñ Touba ak Sëñ Muntaxa kon nag Yàlla na ko fay, waaye mënoon naa def loola jiital ab jarbaatam boo ko yaayam ndey ak baay mu ne ci waañ wi di gëdde ak i jànnewaate wala mu siis wala mu bon. Waaye xoolal daayira yi ñun toll, dañuy añ ba desal, gis nga ceeb yi, dañuy reer ba desal, dañuy ndékki ba desal, dañuy naan boisson, dañuy nag suñuy si suñuy fur wi, dañuy lekk lépp, dara manqué wul. Ñuy ñaan màggal gi yal nañ ko yàgg a màggal si, te màggal gun ko fi màggal yal na dàq ga fi ñëwoon, bu ñëw rek yal na dàq moromam. Rëccu wunu nag luñ fiy dale, sunu xol sedd na guy.
Waajur daa foor muy borom kër gi de Muntaxa Kan bàyyi lee kanay baayam. Kon mbir mi nii rek lay mën a demee. Te daa tarbi sëñ Basiru nag, mooy sëñ mu tuddee ko sëñ Basiru mii doo ko jël Muntaxa. Ñu nekk ci kër gi di ko liggéeyal, di ko liggéeyal. Daayira yi bëri na, Manta jiite. Boo demee Njaareem danga naa Manta fi gën, nga dem Touba nga ne Manta fi, nga ñëw Poroxaan ñu ne Manta fi gën, nga dem Mbuur nga ne Manta fi gën. Ndax daa bëgg nag ay nijaayam la bëgg, ndax man maay dofu Baay Faalu Sëriñ Basiru Kan. Su ma demee këram dana ma jox complète, dana ma jox kaala, dana jox ma lekk, dana ma jox loo lii ma bëgg muy CFA dugal ko sama poos.
Bu soxlaa dem saña wàcc bekkaanam yaa ngi teem jaawaral mboolem jong yey bërët bërëti mu ndigal jibee mooy raw gaynde guy narit nariti toggam gaawaral taal yi takk soxna Jaara mi war naa tax jigéen dafa xaadam man ki nangu woon xaadam te si kal kalmaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen nangu sëriñam boole cem du kat ak xel jureemu di yaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox jureemu di yaaram soxna Jaara mi li mu am sax jigéen mënu koo jëf waaye nangu ak yéene daanu dolli pay kuy jëf keel ba mu teeloon maa moor.
Di ñaanal sëñ Muntaxa suñ yàlla na fi yàgg ci wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg ci wér. Di commencé cant gi sëriñ Basiru Kan, suñ boroom yàggal ko fi lool ci wér. Muntaxa nag du suñ nijaay, suñ ndey la, ndax ba nga xamante ni suñ ndey génn àddina ak looy fépp fu ndey di taxaw nit saayir ak baatin maa ngi fay taxaw toujours, ay bëtam akum xelam mu ngi ci ñun ak loxoom ak lépp. Ñu luñ koy ñaanal ñaanu sëñ Muntaxa gi yàgg fi ca wér. Ñoo ngi koy ñaanal Muntaxa ak ay magam ak rakkam lépp. Muntaxa liggéey sëñ Touba rek, liggéeyu sëñ Touba mën nga cee naxee lu ne lu ne, sëñ Touba rek ko ñor. Bu lay digal sax danaan la góorgóorlu liggéey lu waaye liggéey du ko am. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dafa ko gudd fan ànd ak wér, dafa ko mucc gu ànd ak xéwal ci bàkk sëñ Touba. Mook sëriñ Basiru kon ak ay rakkam gépp, njabootu Fanjaay ak ñi bokkal de ñëpp, ñoo ngi sant ña ànd ak moom di liggéey sëñ Touba. Man de muy guddi muy bëccëg fu ma wooy ma ndax du ma tàyyi mukk ci kër àddina. Maa ngi koy sant di ko jooyu ma sama ndey nag benn yoon, sama ndey jooyu ma ko benn yoon. Heure bu ma ko gisee rek mel na ni jëmmi Bousso Kane moo taxaw ci man, ndax lu Bousso Kane waroon def rek def na ko, fu mu waroon taxaw ceemalewu ko ci man doog na saayir ak baati. Man ak samay rak yëpp njabootu Bousso Kane mënuñoo fay Muntaxa Kan. Yàlla na ko suñ borom yàgga ci ko moom ak ay magam ak rakkam ñu bokkal dañu wasalaam.
Moon jana ñax na ñaxi bu sa baali moo aya tey ñëpp a ngi jamax jamaxi terum daa daw moo tax sun saxaar gi naa rëg rëg boo soxla ñu jox paasam boo du jéem naa ding dang ba ci njaay tëggati na joolooli génne leen paase waaju bëgg dem gaal gaangi na def la paasam ba ci njaay tëggati na joolooli génne leen paas yi waaju bëgg dem gaal gaangi na def la paasam bu sa baali bu soobee Yàlla maay were kaanam atraak bu soxlaa dem saña wàcci be kaanam yaa ngi teem jaawaral mboolem jong yey bërët bërëti mu ndigal jibee mooy raw.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.